يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد.
Dana am loo ci déggee, ndax da ngaa wax ne Serigne Mountakha daf ma yónnee si ay gàtt, waaye mu teg ci enveloppe boo xam ne moo ma gën a diis. Loolu waxin la, waaye may bi nga ko waxee rek sama xel dem automatiquement ci góor gi Al Maktoum Seyid Cheikh Ahmad Tidiane, mu mas a toog fii wax ne mas na ñëw gàmmu Tiwaawan, yow mii yaa ko jox enveloppe bi ko waajuram Serigne Saliou Mbacke joxoon keroog. Mu wax ci wax bu doy waar, mu wax ne Moustapha moo ma jox enveloppe bi, waaye lam bind ci kaw moo ma dàqal lépp, mooy li nga wax bii. Mu wax ne mu teg ci kàddu goo xam ne pour delloo njukkal, delloo teraanga te xam ko, noonu la ko waxee. Mu wax ne fekk ne kat enveloppe bi bi ma ko Moustapha di jox, fekk na ma xaw a bankus lëf. Loolu waxin la, ndax koo xam ne dërëm ak million la yemale, bu waxee loolu rek pour delloo teraanga moo tax mu waxee loolu. Waaye yooyu itam fii nga toog ak li nga wax biig, boo ko waxee noonu delloo teraanga moo tax nga waxee ko noonu. Te itam ñoom itam muy Sëriñ Mountakha ak Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ne mooy dawam fii ma toog tey te toogal leen fi, maa ngi lay wax ne ñoom itam ñu ngi lay delloo njukkal, di la sant bu baax, ndax kat yow itam lépp lu ne kundung Tuuba, Imam Malik ak délégation bu mat sëkk kenn du leen fa jiitu. Te ni nga ko waxee woon biig, mooy enveloppe yëg leen di jox ak lu fa mën di xew nag, moom it diisaay boobu kenn mënu ko xam. Kon ñoom itam ñu ngi lay xamal ne bokk gi daal, ni ko Serigne Cheikh waxoon keroog bi mu ñuy boole man ak yow, lii doxal lii la bokk gi laaj, loolu la diine ji laaj. Moo tax diggante bi yaa ngi ciy liggéey liggéey bu rëy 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 boo xam ne ku xam dana xam ne yaa ngi ciy liggéey comme ni ko Serigne Cheikh doon defee. Ñu dellu si nag ci li nga xam ne moo ñu fi dajale biig, muy bés bi nga xam ne jullit amul lu ko ëpp, muy màggal ko tedd ki, ki nga xam ne képp ko tedd ci teraangaam nga tànku, waaye boroom xam-xam bu rëy ba nga xam ne képp ko am xam-xam ci xam-xamam nga tànku, waaye boroom xel mu rëy mu leer ma nga xam ne képp ko am xel ci xelam moomee nga tànku, muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Nga wax ne Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam xam-xam du ko xamle, mënu koo jàngale. Waaye sa maam Cheikhul Khadim waxoon na ne fa mablaxul fi ilmu fii annahu basharun wa annahu doonuhu aqlun wa afkaar. Imaamul Bushiri waxoon na ko, waaye seen waxin dafa xaw a wuute tuuti. Moom aqlun wa afkaar la Cheikhul Khadim wax. Kon bu fekkee dañ ko tàntal, ñu ñëw fii fekk la fi, nga toog fi ni fi suñu kilifa ga daan tooge, te mate ko sëkk nag, ndax kat ku yokkut yaa ngi wàññi. Te fii ku fi toog gis barab bi nu mu mel, dégg it délégation yi ni mu demee, da nga xam ne buñ doon wax yokk gi ëpp na, dañ naan yokk gi ëpp na. Kon nag loolu sa taxawaay la, sa xam-xam la, sa jom la, sa xàmmee la surtout, ndax kat xam-xam bi nga dégagé fii biig mu jëm ci ko tedd ki ak ni nga ko doon ràbbe, ku xam da nga xam tënkale boo xam ne ni ma koy faral di wax rek, ku ko tinki mu yaatu lool. Noonu nga xam ne nag noonu lañ ko taxawee biig, muy guddi gi, waaye tey la bëccëg bi. Fii nga daan toog di organiser góor gi bés bi, bu dikkee nga ñëw toog. Tey nag suñu doom, suñu capitaine Serigne Cheikh, maam Cheikh.
Organiser la ko organisation boo xam ne ko xool da nga xam ne sëñ Moustapha bët bi mu doon xool Al Maktoum Serigne Cheikh moom la ko maam Cheikh mii di capitaine di xool. Kon moom duñ def lu dul moom dañuy sant Yàlla ci moom ak di ko ñaanal rek ak xanaa di ko encouragé. Li ma ko waxoon daaw rek, Serigne Moustapha defutoon waajuram waajur, waaye ab sëriñ la ko defoon bu mu daan tarbiyewu. Kon moom itam tànkam foofu rek lañ koy conseillé mu teg ko fi, te di ñaan Yàlla it mu dëgëral ko. Ginnaaw loolu, bëccëg bi mën nañu wax ne mooy bëccëgu gàmmu. Biig la woon guddi gi, tey la bëccëg bi nga màggal guddi gi, Yàlla tawfeexal la at mu jot nga màggal bëccëg bi. Kon képp ku ci teew war naa xam ne amaan na beneen tawfeex, beneen yokku-yokku bu mu amaat ci gàmmu gi, ndax gàmmu guddi la ak bëccëg. Guddi gi jàll na, waaye tey la bëccëg bi. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ciy sant Yàlla bu baax, di la xamal ne daal fee ñu jóge mu Cheikh Mouhamadoul Mountakha lim la ëmbal ngir Yàlla ak mbokk, ngir fedd li bokk gi, surtout ni nga ko waxee biig, mu jàpp la ngir fedd liwaat bokk gi nga xam ne fi la ko fekk, te fas yéene gën koo dëgëral, waaye fas yéene gën koo taaral. Loolu itam mu jaarale ko lépp ci loxo Cheikh Mouhamadoul Bachir. Te ni nga koy faral di waxee rek, am na yuy ñëw incha Allah bu ñëwee, ni ko Cheikh daan waxee ne Touba kat Tiwaawan ñépp a ko bokk, waaye man dama fa am sama paaru bopp, waaye yow itam da nga fa am sa taaru bopp, sa paaru bopp. Suñu jotaay bii itam, xam nga Al Maktoum moo xam lim def lan la, waaye buñ toogoon te waxuñu sax am na signification. Man dama koy yëg ci sama bopp waxtu wu nekk, dama koy yëgit ci murid yi seen cofeel ci yow. Maa ngi koy waxtaan ak imam Moussa Gueye mii, jox naa ko benn taalibe murid boo xam ne daf maa feeñu, fekk na ma sax démb. Maa ngi koy wax maam Cheikh ne ko bu la fekkoon mbaa dana ko jig, ndax munta wax sëñ Moustapha ba àggal te jooyut. Yaakaar naa mi ngi ci tànt bi, te taalibe murid la, buy wax day wax barke Cheikhul Khadim, Serigne Moustapha dama ko bëgg bu amu ci moom cofe, bu amu ci moom sago. Ah, bii démb ñëw na wax ma ko, ma ne ko loolu nag taalibe bi bu xàmmee moo ko mën a xam, ndax Cheikhul Khadim lim ñu digal mooy bu leen bañ képp kuy wax laa ilaha illallah, te ñaar rekk a fi nekk, bañ ak sopp. Koo bañul rek sopp nga. Kon daal jotaay bii moom ni mu taaroo, ñu nga ñaan Yàlla yiñ jëm na ko yëpp gën a taaru, te taaru kaw bi, taaru biir bi raw ko fopp. Xam naa fi ñuy tëje nag mooy ba tey rek niñ koy waxee toujours, Serigne Cheikhouna Doyoli mi ma àndal Mbàkke moom lay àndal, daanaka mosuñu fa ñëw te ànduñu, ak sa soppe, sa xarit Serigne Sidi Mokhtar Kunta bu Baye Sidi Lamine Ndiassane, ni mu ko daan waxee rek la ko waxee. Comme ci zone bi la dëkk, gàmmo yi bari nañu, mu ne ma tey dafa bari ay ziar yu may def, te comme yaa nga ci.
يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد.